Kon nag mu ne mawliduhu muazzamu mubarakun muxtaramu tanzimu yanxatimu ala zawi taqaddum. Nee na waxuñu sax di nattable dafa dagga nag, dañ koo sopp ak dana daa war. Nee na màggal guddi gi dafa war, ndax day guddi guñu war maal guñ barkeel. War googu mu war nag, ñim gën a war mooy ñi jiite mbooloo yi, ñoo war di ko woote ci anam gañ ko bëgge, di yéene ni ci yonent bi, di leen ko jàngal, ñi di ca jariñu, di ca texee. Tanzimoo bi sunnati, teg ko ci tànki sunna. Màggal ga nga koy màggal nag, da nga koy teg ci tànki sunna boo bëggee mu am njariñ. Mooy bu góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo, nañ beru fee, góor ñi beru fee, jigéen ñi beru fee, ñu bañ a gise, bañ a jaxasoo, bañ faa wax lu génn yonent bi ak Yàlla ak alxuraan ak siira ak lu demee ne ñoom nga xam ne ci lay jóge. Bañ fa wax daray àddina lu dul lu jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñëpp teewlu ko, jariñoo ko. Loolu mooy def ko ci sunna. Nee na ta'zimu bi sunnati nag, buñ ko defee noonu te teg ko ci tànki sunna, yaxuudunaa lil jannati, dañuy wommat indi nu àjjana. Bis diyaadul minnati li muxlisin maasimi, ci la ñuy amee ay xéewalit.